Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ni seen émission Jazboul Mouride dafa dellu si fii ci réew bu France, ñëw nag fii nga xamante ni moom la ñu gën a xam si Saint-Denis, fekk fi nag xol lenn si mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi nekk ci réewu nasaraan yi di fi liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul liggéey bu rëy, ngir nag fas yéene kon jotaay bu rëy boobu ñu amalee ko fii nga xamante ni kon moom mooy ci dëkk bii di France. Xam ngeen ni histoire bi nga xamante ne am na ko ak sunu sang ba tedd ba di Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu nag fekk fi sunu sang bu baax bi di ko ziar bu baax a baax, di Serigne Cheikh Mbacke imam mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni leeruk Serigne Moustapha Mbacke imam la, di ko ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom guddal fanam ak i waajuram te yokku ko kattan. Xam ngeen ni jëmm la ju tedd joo xamante ni day ànd ak mbokki taalibe yi fii si yëngu yi nga xamante ni ñu ngi koy am jëmale ko si sëriñ bi. Waaye te liggéey bu tedd bi di si ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ko ñaanal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mi sunu jëwriñ si liggéey bi te nu ànd ko boobu ba léegi si gën gaa rafetit àndin. Xam ngeen ni kon incha allah léegi nii rek dina mën a ubbil Serigne Cheikh Mbacke imam, mu mën a nag kon indi ay lenn si seede liggéeyu Serigne Touba bi Xaadim Rasul fii si biti réew ak doyuwaay bi ak mbokki taalibe yeeg seen i Pastef. Fekk nañ fi Serigne Xaadim Samb mi nga xamante ni kenn la si jëwriñu liggéey yi. Xam ngeen ni am na ay projet yu bëri ak programme yu bëri yoo xamante ni dañ koy doxal fii si réew mi. Loolu yëpp dinañ si ñëw incha allah ak moom bu ñu noppee. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, xam ngeen ni liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi fu ne dem na ko si àdduna bi, waaye it fii si France fu ne mën faa taxaw seedeel Baye Fall yi seen taxawaay, waaye lépp rek ngir Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon Serigne Mamour Ndaw, salaamualeykum wa rahmatullah, nga dalal Serigne bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzarara xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaayi wa maa amraadi wa birida tanxaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Sëriñ Muntaxa Bachiru, di ñaan sàkku ci murit yëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi koy ñaanal ba naal yim naar ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen tañ ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim gépp, mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp, di ko ñaanal mboolem taalibe yëpp, di ci jiital Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi tey wuutu ci bopp njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax mboolem murit yi ñu fekk fii, waaye ci turu suñu kilifa gu baax gi di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha Imam, nga xam ne pas-pasam ak yéeneem lépp rek mooy wane liggéeyub maamam Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye maam Mor Diarra mu tedd mi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim joxoñ nañu ko, wax na ko ko liggéeyal am sama ngërëm, am ngërëmal yàlla. Dañ ko daan wax magi mag, di koo xamante ne bii ku am kóllëre ak pas-pas ak taalibe goo xam ni Cheikh Ibra Fall daan na ko doxal ci digganteem ak jëmmam, ci ndigal li nga xam ne Sëñ Touba bàyyee woon na ko ci jëmm ju tedd jooju di maamam, di maam yi jëmm ji toog tey muy sëñ Mor Diarra. Xam naa du ñàkk danañ ci indi ay leeral ci kanam incha allah, waaye maa ngi fetliwaat baax sama pas-pas nag ci njëg gu ma jaral ganto xàcc teg ko ci pas-pasu ki njëkk a fasanteeg Serigne Touba muy Cheikh Ibrahima Fall. Di yeesalaat baax sama jaayante ci ka jaayante woon ak Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor muy Cheikh Ibrahima Fall. Lépp rek dugg ci biir jaayante koo xam ne ku jaayante ko ci biir yoonu murit tey tàbbi ci biir jaayante googee.
Tey fàttaliwaat mboolem murit yi ñu bokkal jotaay bi tey. Xam na sabab si lépp rek mooy yaatal liggéeyab maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaatal liggéeyab Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndax yaatal liggéeyab Serigne Touba mooy yaatal liggéeyab Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima yitteem jëpp mooy won ñu Sëñ Touba ak jàpp ci yoonu Sëñ Touba bi. Di ubbee suñuy kàddu la mu waxoon ne yoon wi kat doom day yokk, te Cheikh Ibrahima ne bu yokkoo ñu jiiñ leen ko, kon jàpp leen ci yoon wi. Daan na ko ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem. Daane tee ngeen a jàpp ci yoonu Sëñ Bamba yi, mu mel ni yéen a koy doxal, ngeen dese sag bi. Waaw, loolu la wax Cheikh Ibrahima nee na jàpp leen ci yoonu Sëñ Bamba yi, yoon wi kat doom day yokk, te bu yokkoo ñu jiiñ leen ko. Bu yokkoo ñu jiiñ leen ko nag, maa ngi ko dégg ci léeg-léeg nga dégg ñu ne diw lim def ci yoon wi, diw de nangam jël na ko ci alalam def ko ci yoon wi. Cheikh Ibrahima ne yoon wi day dox, yoon wi yokku la, te doom bu yokkoo ñu jiiñ leen ko. Kon nag jàpp leen ci, daan na ko ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem. Naa doom jàpp leen ci, mu mel ni yéen a koy doxal, ngeen dese sag bi. Kon nag loolu mooy li ñu indi fii tey, te xam ne bëri ko diw la buñ teg ci mbartal, wolof yàgg na ko wax, ba max mu dem, ba maxul mu dem. Cheikh Ibrahima ne teg ci sa loxo nag baax na, ndax boo liggéey bu ñu doon lim ñu doon ba max boole la ca. Waaye mbir mi moom luy dox la. Sëñ Tuubaa la sëñ Muntaxa wax na ku dem ma dem, ku demu ma dem. Sëñ Tuubaa yoon, sëñ Moussa Saliou nee nañu bopp saxaar la. Man nag ci woy wa sëñ Omar Kane Balay sa dama dégg mu ne Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar, seen yoon wii di ak saxaar, te Cheikh Ibra Fall di chef de gare, yàqul fa gaar ba day defar. Ndax ku bëgg àgg ngën gi gaar waroo saboter chef de gare, na boo amul bi saxaar kat ñu dem nga des di xoole far. Te Cheikh Ibra Fall du kuy xuloo, xamul lu ñaaw, du féewaloo. Kii moo fi ñëw daal ñu jébbalu, sant ko rek mooy leen war. Aw sant mos ku muy sa baay boroom a gën sa néeg nijaay. Daan na sëwru doomi Seynabou Njaay Fall la sant am na cër. Kon li may ubbee foofu rek mooy wane ne yoon wi day dox. Cheikh Ibra joxoñ ñu ne ñu nañ jàpp ci yoonu sëñ Bamba yi. Jàpp giñ ci jàpp nag moo ñu indi fii tey. Moo tax ba turu sëñ Tuubaa yi fu ne nga di ko dégg ci àddina. Ndax lan mooy war a bokk ci ñi nga xam ne comme ñu weex ñi bàyyi nañ lañ nekkoon ñëw toppi si sëñ Tuubaa, ñun ñi ñu ñuul ñi te sunuy maam àndoon ak sëñ Tuubaa, kenn waruñu jiitu ci loola. Ñu xam pas-pas boobu nag ak dëgg googu ak doxalin woowu ci seen jëmm yu tedd yi nga xam ne boo leen xoolee xam ne ñu saf sàpp ak sëñ Tuubaa ngeen. Liy feeñ ci seen jëmm mooy ak murit saadix. Te murit dëgg-dëgg foo ko romb war a xam ne murit la. Waxuma murit ak leneen, waaye saadix laa wax. Jëmm ji ñu toog koy tey ci kanamam muy sëñ Cheikh Mbacke, nga xam bi ñu koy xam du tey, xam pas-pasam ci sëñ Touba, muy ku yàgg bëgg sëñ Touba. Mbacke Bawol bëri na fa gone yoo fay gis yoo xam ne moo leen def murit, moo leen génn ca lañ nekkoon, digal leen ci yoon wi ñuy dund sëñ Touba ci roxul dara. Loolu xam nañ ko bu yàgg. Tey bu ñëwee fekkaat ko fii la yitte liggéey ba mu doon liggéey ca Touba Sénégal, di ko liggéey ca Mbacke Bawol ak Touba, mu ñëw di ko yaatal fii ci France, ànd ko mbokki taalibe yi. Kon dañuy xam ne hasard ñi gëmul Yàlla ko fi indi, waaye hasard amul. Loolu nag sëñ Xaadim ñu ngi leen ci sant bu baax ci seen taxaw, ci seen jàpp, ci jéem a yaatal liggéey sëñ Touba bi fii ci biir nasaraan si nga xamante ne bi ñoo ne woon sëñ Touba doo fi amee. Ndax kat te yàqanoo bi ànd na ni lillaahi joojee sëñ Touba wax ca inni uxaatibu nasaara turaaj. Da boo ñëwee fii xam ne la sëñ Touba doon wax yàgg na ca jamono jooje, waaye tey jii firndeel na ko. Te buñ demee ba ca kanam tuuti danañ xam le ne sëñ Touba ba ñuy sàkku ci moom ndimbal, waxuma la fii jamono tollu tey nga xam ne xam nañ ne moom lam doon wut lépp ci boromam am na ko, waaye ba tubaab yi yàgg a dem di ko sàkku ji, boobu sëñ Touba prisonnier lañ ko def. Ndax guerre 14-18 buñ deltoo gannaaw tuuti xam ne bi Blaise di ñëw ci sëñ Touba di wax ak moom ci njaareem, te man ña ko fekkee ma ko wax ca njaareem keroog sëñ Touba mi ngi résidence surveillée, ndax 1912 la ñëw njaareem, ñu téye ko résidence ba mu toxu si kër gu mag. Jamono boobu guerre bi déclaré 14, ñu ñëw ci sëñ bi, Blaise Diagne bokk na ca ña sabab tey tubaab yi ñëw waxtaan ak sëriñ bi, ba sëriñ bi yabal 313. Xam naa seen lim, bu ma ko waxtu mayoon ma limal la ci ñu bëri ñoo xam ne ñëwoon nañ fii lañ des, ñi ci des delluwaat nañ. Yabal 1913 doyut, 1914 doyut, 1918 dernière guerre bi Cheikh Ibra Fall, sëñ Touba yabalawaat ñoo xam ne cax ci convoi bi Cheikh Ibra joxe woon lañ bokk, waaye jiitool ca taawam sëriñ Falilou Fall, teg ci sëriñ Ablaye Fall Ndar, teg ci sëriñ Ablaye Fall, teg ci sëriñ Bassirou Fall, Baye Seck Gandiaye, sëñ Yaram Mbay, Baye Modou Mbay Issa, Baye Mout Seck Sarsang, Baye Ibra Cuun Sàmmanaar, Baye Cheikh Tall Galo, Baye Cheikh Modou Fatma Fall. Sëñ Ibra duñ jeex, waxtu bi moo ñu ko doon may, waaye wone ne kon ndekete sëñ Touba yàgg naa xettali France, du tey, ndax loolu yàgg na.
Te tey jii tubaab yi bu ñu lakkut ay allemand, sunu maam yooyee la, ndax ñoo leen xettali. Kon sëñ Tuubaa yàgg na leen a dimbali. Waaye li ma gën a ki yéem nag, te mu nga xam ne fi laa bëgg a jox sëñ bi mu ubbee fa, mooy boobu sëñ bi prisonnier la ba pare ñu ñëw di sàkku ci moom dimbal. Nan ngay téye nit ki ba pare téye ko, not ko ne yow da du dem. Sëñ Tuubaa njaareem Tuubaa sax, xuru Mbàkke rek laa wax, la fa mas a génn dem, te day dem ci tubaab bi tàggu leen. Sëñ Balla Coro lay yónni, ñu bindal ko, wane ko na ko sañ sañ naa génn njaareem, mu door a génn dem xuru Mbàkke, te du jàll Tuubaa de. Déedéet, amutoon ñoom d'accorduñ woon ci mu génn dem Tuubaa, d'accorduñ woon ci mu génn njaareem. Xuru Mbàkke daal la mas a dem, te dañoo garanti, sëñ Balla Coro moo garanti foofu boppam ne leen du jàll Tuubaa. Am na histoire bu yaat boo xam njabootu sëñ Balla Coro ñu ko wax, te jox ko délai du weesu 2 fan ma ngoog. Loolu lépp nag ñu téye ko, not ko ba pare ñëw di sàkku ci moom pour mu dimbale, wax ay soldats yu ñëw jàppale si France tey ba tey jii. Ndax booba sunu maam yi bal du leen dugg. Am naa ci, xam naa ci lu bëri parce que mag ña laa xamoon, bal du leen dugg. Am na ci ñooñ dund nañ 137 ans, bàyyi sax tal galo am na ko door a faatu, 137 at. Te Cheikh Ibrahima nekkoon sa néegu ndey gàttan fan loolu waa doo ci bokk. Kon loolee sëñ Touba, Cheikh Ibra, sëñ Touba yable woon fii tey, moo tax France mel nii mu mel tey. Kon suñ dellusiwaatee tey ay njabootam ak i taalibeem ñëw taxawaat fi ñu ne woon du fi amee, ñu taw yëkkati fa xasida sëñ Touba yi, jënd fa kër goo xam ne xaaju milliard la, ni ko sëñ bi waxee dana di dellusi. Kon dañuy xam ne sëñ Touba yàgg naa am ndam, waaye jamono jii fii jamono toll itam nag, sëñ Touba mbiram day gën di yokk. Xultu yaa mis dara umu si xumu si ja sëñ Touba waxoon moo feeñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha, di ziare bu baax ki nga xam ne tey moo fi toog jataayub Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ñaanal itam Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, sunu borom defal ko tawféex mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Defee sunu jëlee ziar yooyu daal jaarale ko ci ñoom rek, mu daal di jaar ci buntu kër Serigne Touba yëpp. Di ñaanal itam bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa télé bii di Lamp Fall FM, suñu borom defal leen tawféex ba liggéeyu Serigne Touba bi ñuy yaatal fa nu bëgg mu yegg fa, suñu borom yeggale ko fa. Tey ñaax ci biir loolu itam ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba la te Serigne bi dénk leen xéwal, ñu jàpp ci liggéey yu mel nii, ndax télé yi kat ñun moom la ñu am, ndax li ñu soxla yëpp ñoom ñoo ñu koy jëlal di ñu ko tegal. Bari télé yi nag bari nañ, amaana ci yenn télé yi ñu am ci as tuut rek luñ ñu ci wan, waaye bii moom dafa nekk ci sëriñ bi. Kon nag nañ leen jàppale ba xeeti jumtukaay yi ñuy am di mën a déplacé wu, maanaam la cay war ñu fexe ba loola ña ko man nañ leen ci jàppale te Yàlla tax, ndax loolu mooy yaatal liggéey bi. Xam naa nag samay kàddu moom wax naa ko léegi, sama wëllëre wi toog di Baye Mamour mii nga xam ne kenn dootu ko laajteeti, ndax maamam moom kenn du ko laaj ci yoonu Serigne Touba wi li mu jëf ci yoon yi, di sunu wëllëre woo xam ne moom it ban ko xamee ba léegi ci lii rek lañu ko xamee, mooy jaar ci tànk yi nga xam ne fa la maamam jaaroon muy liggéeyal Serigne Touba. Noonu la ñuy ziyaaree Seydina Aline Badara mais itam bu baax a baax. Mbooloo mi toog nag, bu ma tuddee sëñ Xaadim Sàmb rek mel na ne tudd naa ñi fi nekk ñëpp, ndax moom mii dañoo am ak càllale lu yàgg, wax naa la ko léegi, du jar ma ci ñëw, loolu rek doy na su ma ca waxee mel na ne tudd naa leen. Waaye sëriñ bi da nga am foo daanelee léegi foo am solo, muy li nga wax léegi ci sëriñ bi nañ ko noté woon ci noteel gu metti, suñ borom di dogal tey ñu dem ba noteel googu mën naa ne la tey ñun ñoo leen ko not. Loolu man ca laay dugg wax ci maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la murid yi nekk ci dëkk bi di taxawee, ndax Serigne Touba ku ne yàgg naa dégg jamono yi nga xamee ne wéet na lool ca barab yi nga xamante ni bu fa bëggee jaamu sunu borom daanaka lam ciy defe gis néew moo yëkkatil boppam ab loxoom di ko ko defal boppam, ba ca mbaaram moom nga xam ne bant ya moo ko doon defaral boppam, booba mi ngi woon ci loxoy nasaraan yii. Waaye tey wax naa la ko léegi ci biir, sunu borom fay na ko, ndax dafa ne woon ñii may jëfalanteel danaa leen gañe ci lii ñuy def ak man, te su ma noppee danaa ñëw ci seen dëkk yooyee bàkkoo fa. Wax naa la ko léegi.
Bàkku ga nag, ku gàttoon xel ca jamono yooyu da ngay defe ne moom mooy ñëw, waaye du moom mooy ñëw. Bàkku ga mooy lii fi xew. Muriti Sëriñ Tuubaa yi ay tuttànk lañ, ñii ngay gis nii, kenn ku ci ne dafa jàng ba am ay lijaasa. Te ci sunu réew yi am na ci ñoo xam ne bu ñu amee lijaasa dana am façon puukare ak wane wu ñuy doxee woo xam ne dañuy wane ne ñun kat am nañ lijaasa nangam. Ñoom la leen Sëñ Tuubaa njëkk a defal mooy lijaasa googa dañ koo nëbb ñoom. Ba loola jàllee itam, lii gone yi def ci wàllu zaahir, ku ci ne la nga ci def, ñoom ñii xam nañ ko ba mu mat sëkk. Matuwaay yi ak moyens yi tamit suñ borom dénk na leen ko ba mu mat sëkk. Waaye damay ñëw ci defaru Sëñ Tuubaa rek pour wax la ne la loolu lépp du ci ñoom, du ci ñoom, lépp sëriñ bi la. Ñu toll ci ay at yu ndaw, man damay génn fu ne lay dem, waaye ñoom ñii waxtu woo xamante ni maanaam jóge nañ ci seen barabu liggéeyukaay, ñi ngi ci seen xasida yi. Seen kuréel gi nga xam ne moom la ñuy taxawal muy kuréel xasida gi, yemuñu di dem ci répétition ba, waaye ci seeni téléphone yi waxikaay yi dañ ci jokkoo di continuer ci répétition yi. Loolu man am naa ci lu ma leer. Waxtu woo xamee ni dimanche jot na, ñoom ñii koo ci dem këram doog fa fekk, da nga leen fekk ca barab ba ñuy répété, muy répété xasida yi ngir mën a jàng kuréel xasida yi neex. Fekk naa itam ci koor gi fii ci biir kër gi, saa boo xamante ni koor gi teru na, am na ay kaamil alxuraan yu ñuy jàng yoo xam ne ñoom dañuy séddale jukki yi. Bu ñu ko séddalee, ñoom kenn ku ci ne la nga war a jàng, boo ko jàngee kaamil bi day mat. Bu tayee, bu dee ñaari isib la woon, ñaari isib ya topp ca ñaari isib ya nga jàngoon moom ngay jàng, loo lay wër. Bu ko defee, bu weer wi matee nga am kaamil, te du tee ñoom danañ am beneen limu kaamil. Loolu it fekke naa ko ñu koy def. Su ko defee loolu yëpp dama leen koy wax rek, waaye ñoom duñ ci dara, lépp defarub Sëriñ Tuubaa rek laa la bëgg a wax. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom seen pexe yooyu ñu doon def muy fexe nasaxal diine lislaam, Sëriñ Tuubaa loolu jaral ko mu jël léppam def ko ci loolu. Tey ñu dem génne ko fu ne, ñu jaarale ko fa. Histoire yooyu duma ci ñëw ndax ñëpp xam nañ ko. Tey ñu dem ba nga xamante ni maanaam réew moomu nga xam ne ñoom ñoo jiite woon loolu yi, nga xam ne def nañ diir boo xam ne ñoom sëriñ bi ci seeni loxo la nekk. Réew moomu tey seen capital mooy France gii. Bu ñu demee ba réew moom yi ñu mën fee jënd maanaam kër goo xam ne ni këru xaaju million la ci sunu CFA bële, kon Sëriñ Tuubaa am na ndam ci seen kaw. Bu ñu demee ba jeunes yooyu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii te àdduna wutu ci leen, ñu mën a wëlbatiku wan ginnaaw àdduna di taxawal Serigne Touba ci dëkk bi, kon Serigne Touba am na ndam ci seen kaw. Te loolu fii ci France gii rek laay wax, waaye fu ngeen dem ci yeneen réew, Serigne Touba am na fa kër, am na fa ni ñuy jàngee kaamil alxuraan yi, noonu lañ koy jàngee ci yeneen dëkk yëpp. Kon Serigne Touba suñu borom fay na ko ci ginnaaw ci kaw nasaraan yi. Léegi nag la ca des mooy di leen soññiwaat bu baax, sama mbokki taalibe yi, ñu xam ne yoonu Serigne Touba wii benn cër du ci maye leen. Ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ak sëriñ bi te suñu borom cëral leen ci xam-xam ak lépp, dañoo wëlbatiku jaay seen lépp jox ko Serigne Touba, def ko ak taalibe. Mën naa ci tudd kenn ci mag ñi, muy sama maam di Cheikh Mor Diarra. Ku mos a mokkal alxuraan, bala ñoo nangu alxuraan ji, dañ daan yabal ca moom mu toppal la ko ba noppi. Bu ko nangoo, ñu soog a nangu sax alxuraan. Ku ne itam xam na ne daana fanaanee naafile, te naafile googi mu daan naafile, kaamil alxuraan la daan naafile. Te du moom rek, am na ñeneen ci mag ñi ñu ko daan def. Te ñooñu ñëpp seen cër yooyu dañ koo jëloon lem ko ba mu jekk, toog ci jox seen bopp Serigne Touba. Kon nag li may soññee mooy nañ leen fasee noonu ay taalibe Serigne Touba te wàccee suñu bopp nag, te xam ne ak taalibe la ca jiitu mooy oyof. Ndax wax naa ko léegi bi may waxtaan ak sama waa ji ci biir, muy wax ba tudd sama oyofte, ma ne ko képp ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba, moo xam mu seexal sa maam wala ñu tudd sëriñ bi di la tudd ci sant wi, ak rëy waru la, la la war mooy ak woyof. Ndax Serigne Touba nee na ñëw na ci jamono lu yàgg, dund fi lu yàgg, demaat te jamono amagul. Nee na itam ba sunu borom defaree sunu maam Aadama ba noppi, ne dem leen ngeen sujjootal ko, ba Iblis di lànk, Serigne Touba nee na man Serigne Touba maa ngi toog, kon bokkul ci Aadama. Nee na ca laa ko ñaanoon ne ko nang ma may maag sama ñoñ Bu ëllëgee ñu lay sujjootal ba àdduna tukki ndax lànk gi la ko Iblis lànkal. Kon loolu mooy sunu sujjoot gi. Kon loolu wane na ne Serigne Touba bokkul ci maam Adama, ndax bu fekkoon ne da caa bokk moom du exister ca ba nga xamee ne kee moom boobu amagul dara, ñëwagul ci moom. Waxaat junjaat ñu ne li suñu borom bind yëpp, nit mooy ñi ma ci gën a ñeme, te li tax ñu ñeme ma mooy nuru gi ma leen nuru. Kon wan nañu boppam, wax ñu boppam ci ne moom bokkul ci ñooñu ñëpp. Kooku nag bu ma nee wàccee boppam nag, nga xam ne ku ne xam na ne na ko suñu borom bindee, bu ne woon cëpp noonu kenn du wax ak moom, ni nit di gisee jinne di jommi, su boobaa noonu ngay jomme. Waaye kooka nag bu ma nee woyefal boppam, wàcce boppam ba mën a jàkkaarloog ay nit di wax ak ñoom, ba ñooñu di ko dégg, ba mu defar leen, ba ñooñu di defare. Kon képp ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi, noona nga war a doxale. Kon ak taalibe mooy baasu yoonu murit, ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy sunu roykaay ñun ñëpp, ba mu ñëwee benn ci sama maam Cheikh Adama Guèye ma nga fa woon. Waaye ku ne xam na ne ba mu ñëwee ca biir kër sëriñ ba, fekkoon na naam sax ñu nangul ñenn ñi nangul sëriñ bi ci jox ko seen bopp di ànd ak moom, waaye andin wa dafa desoon. Cheikh Ibra nag ba mu ñëwee andin woo la defar, loola mooy jël sëriñ bi teg ko fa mu war a tege, ñu teg sëriñ bi fa mu war a tege. Loolu yi moo may tey ji Cheikh Ibra Fall lii mu am ci yoonu sëriñ Tuubaa yi mu am ko tey. Foo tuddee sëriñ bi, boo noppee da nga ko ca teg. Te lay baasub yoonu, lay baasub ak taalibe mooy oyof. Kon maa ngi leen di soññ ngeen gën a nekk ay taalibe sëriñ Tuubaa, gën a góorgóorlu, te lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci yoon wi ngeen bañ koo xool. Ab murit noonu lay def. Te it sëñ bi wax na ko léegi, yoon wi li ciy dox lépp sëriñ bee koy doxal. Lépp luy dox ci mbirum sëñ bi ba nga jàpp ne yow la, waxtu bu ci sëriñ bi génnee, bu ci sëriñ bi roccee koo rek nga des ca, boo cay des loola di taxaw ak lu mën a doon. Kon saa bu ne nañuy fexe ba bañ a naagu ci liggéey bi te defi taalibe. Man daal daanaka ci cay tënk kaddu daal, lii mooy li nga xamante ni mooy li ma ci doon bëgg a leeral. Wax naa ko léegi sëñ bi, nee naa ko man du ma ab conférencier, ab taalibe laa boo xam ne Baay Faal laa. Te bu may wax ci sëriñ bi, maanaam damay taañaañal di dem. Looloo tax du ma bëgg di yëkkati samay kàddu ci yu mel nii. Waaye nag dafa fekk ne maanaam ñii seen liggéey bii ñuy liggéey, bu ngeen toogee fii ñuy ay mbokki taalibe, lu mel nii am te waxuma ci, day mel ne sama soññee ci ñoom day des. Kon maa ngi leen di ñaanal liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba fii ci dëkk bi, yàlla na ko suñu borom mottali ba yéene jën ci am, suñu borom mottali lépp, barke Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy kàddu yi, di leen ñaanal bu baax nag yéen itam, yoon yi ngeen di dox ci dëkk bi, ngeen fexe ba mu gën a yaatu, ndax am na yeneen i biir mbir yu fi am. Man mii di wax ak yow, taxawal naa fi benn bis boo xam ne bisub kennal Serigne Touba la. Loolu maa ngi koy taxawal fii ci France, te France gépp xam nañ ko. Yooyu yëpp dafa bokk ci kéemtaanu sëriñ bi rek. Waaw, du caagin ne itam sëriñ dañoo jël suñu borom di ko teg ci palaasu kenn, waaye dafa fekk ne Serigne Touba dafa kennaloon boromam ca ba nga xamee ne kennal ko jafe na. Moo tax ñun faw ñu kennal ko ngir jëmmi boromam. Loolu suñu borom moo ko fayee loolu. Yu mel noonu am na fi ak yeneen yeneen, am na bisu xasida ak yeneen. Xam naa bu ñu jàllee ci mbokki taalibe yi, ñoom dañu nga xam ne ñoo koy dund ne ci liggéey bi, dañ leen gën a leeral ci biir loolu yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal itam Cheikh Sidi Mokhtar, lii mu sumb yàlla na ko suñu borom def lu tawfeex ba mu yeggale ko fa mu bëgg mu yegg fa, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf. Ñu ngi rafetlu tamit émission bi bu baax, fu ñu toll ñu ngi koy bàyyi xel di ko teewlu, te itam kàddu yi maanaam xiste yi wér na te teg ngeen ko ci yar ak teggin. Loolu it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di leen ci sant, leen ci gërëm. Jërëjëf.
Waaw, santaat bu baax a baax Mbàkke. Xam naa moom dimbali waat nga ñu bu baax, ndax gën nga ñoo wonaat ne Sëñ Tuubaa kenn la. Kennal Sëñ Tuubaa googu nga wax moom dañ koy wax ba faaw rek, ndax Sëñ Tuubaa, ndax kat yàlla moom noo ko def mu def la nii. Te Sëñ Tuubaa daa na digganteem ak boroomam moom, damay wax saa su ne ci suñuy émission, diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi, diggante Sëñ Tuubaa yàlla mën nañ ci maandu. Waaw, ndax kenn mënu koo lijjanti. Te mooy li sëñ bi wax rek, Sëñ Tuubaa moom yàlla moo ko kennal. Waaw, te du boroomu kenn ku ñuy tudd ci kaw suuf, amul. Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa de boo ko bëggee te muy dëgg ci yow, da nga koy jox sa lépp. Cheikh Ibra ne moom bu la joxee lennam nag, moom Sëñ Tuubaa nga gëne ko ñëpp. Boo gisee ni mu jàppe woon Sëñ Tuubaa, daf ko xam nga du mën a xam, ndax Sëñ Tuubaa kenn xamu ko, waaye Sëñ Tuubaa koo mos dana neex ci yow.
Ba dootal leneen. Waaw, sëñ Moussa Ka nee na ko ñun tuxu nañ suñ kër yi bàyyi gàddaay te def la ngën gi waay, ndax Tuubaa di kër Bàmba di waay, sëriñ bi gestul xarnu bi. Te mag ña dofuñu, ay nit lañ te ay nitu yàlla lañ. Lu ñu wax dañ ko dund ci sëñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate nee na ko sëriñ bu nekk yàlla ay yëf képp la ko may, yow nag yàlla la fonk ba jëmmam la la may. Sëñ Tuubaa jëmmi yàlla la, dañ koy wax de, jëmmi yàlla la, bokkul ci ñii. Sëñ waxuma la jëmmam ji, waaye mboolem mag ñim defar amu ko ci bokk. Sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ko nettali ba sëñ Abdou Lahad ma wax ba ñuy liggéey ko sëñ Saliou gi te sëñ Modou te doon ko liggéey. Sëñ Abdou Lahad daa xëy bis dem ci kër gi di ko xool, gis ni ko Baye Fall yi liggéeyee mu yéemu ca. Nee na ñëw woolu ma na ma seex, ma ne Fall, mu ne ma kaay ma nettali la. Dem naa ci kër gi kat ke sëñ Saliou gi na ngeen ko liggéey doy na waar loolu seex, waaye danaa la wax tey dafa am kilifa tukkulóor la ko wax, ab seexub tukkulóor bu mas a seet si Cheikh Ibra Fall njaarim, ànd akub dongaam, dongo bi topp ci gannaawam. Bi ñëwee ba nuyu Cheikh Ibra, maam Cheikh woolu sëñ yaaram na ko demal dalalal ma gan gi. Sëñ yaaram dem dalal gan gi ak dongali ma àndal, ndongali gan nga àndal. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ibra, mu ne ko yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko an nga gan nga, mu ne ko dalal naa ko. Cheikh Ibra téen ci kaw ba mu yàgg na ko gan googu dey kilifa googu dënn baa nga fees dell ak araf, mooy borom it borom xam-xam la, waaye yaaram ndongoom loolu ca gannaaw mu àndal moo ko gën. Maa la wax loolu de, maa waaw sëñ bi taalibe bi dañu ay ordinaire de. Kilifa googu dënn baa nga fees dell ak araf, waaye ndongam loolu ca gannaaw dee ko gën. Sëñ yaaram nag xaw a tiit nag, ndax loolu dafa kéemaane. Cheikh Ibra ne ko waawoo doom yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko ndongali mas naa gis sëñ Bamba taw mosu koo gis. Sëñ yaaram nag loolu def ko kéemtaan, nee na ma bàyyi ab diir ma dellu ca gan ga. Nee di waxtaan ba ne ko waaw, ndax bi sëñ Tuubaa ne ci kaw mas ngeen a gisee? Nee na kilifa gi ne ma ah man nag jotuma koo gis nag ci saayir. Nee na ndongo li soonu ci gannaawam na bëreet na mën na bés seen naa ko Jolof mu waroo fasam. Waaw, xam nga kilifa gi da sëñ yaaram da koo laaj, mu ne ko man nag jotumaa gis ku tedd ki. Ndongo li na bëreet ci gannaaw na mën na bis am naa taw feexi seen ko ci Jolof mu waru fasam. Sëñ Blaat na ma waaw seex, koo xam ne gis ko képp dana tax gën sa moroom, xanaa ko de saa boo ko di liggéey sam xel war naa dal. Munu ma de seen xel dal bu baax a baax a baax a baax. Gis sëñ Tuubaa, xoolal Cheikh Ibra nee na ku mas a gis sëñ Bamba du deñ. Daana wax ne sax doom Cheikh Ibra daana wax ne ndiim Cheikh Ibra daana wax ne su ngeen gisee ku fi ñëw ànd ko jaaxle mën a xaj di ko xool, xool nit lu yàgg doom duy teggin. Waaw, Cheikh Ibra ne xool nit lu yàgg duy teggin, waaye nag doom man damaa yàgg a xool aras. Cheikh Ibra ne leer gi bàyyi ko aras di sar sama bët, moo tax ku ma xool lu yàgg doom lu ma bëgg ci yow yàlla def ko, sama xoolaay bu rëy bi loolu la. Waaw, Cheikh Ibra nee na bët bu gis sëñ Bamba ah déedéet, xoolal ba ci mag ñi sax nañ ci delluwaat, ku mas a gis sëñ Touba Cheikh Ibra Fall ne du deñ sa peru bët lay taxaw. Fi ne doo gis kenn ku jamono te sëñ Touba manqué bañ, waaw, mbaa mu manqué xel, mbaa mu naax amut. Sëñ Touba ku jamonanteeg moom dara du sikkee ci yow. Man xam naa mag ñi ndax wër naa leen ba tey ñu naan ma sëñ Touba nee na ma ak Cheikh Ibra nee na. Maam Thierno Diouf Lambaye 100 at ak lu topp dama ko daan jox loxo, mu ne ma nekk ni si laa nuyu sëñ Touba ci njaareem doom, toogal ma toog mu dama nettali ci sëñ Touba nam ko gise woon ak nam meloon ak yëpp. Kon sëñ bi ku ko mas a gis, sëñ Ousmane Gueye xasida ndim yaa ngi fàttaliku, ma nga dëkk Thiès, am nañu ko xam 1919 def naa, nee na bi muy am juróom-ñaari atam daal indi nañ ko ci sëñ Touba ci njaareem, moo ñu ko wax. Waaw, 1900 ma ngoog. Waaw, kon te moom wax nañu lu bëree bëree bëri keroog, nee na fekk na jotaayub sëñ Touba ba tey, te boo gisee ba tey jii dara soppiku ci, ndax dañ ko bis biñ ko njëkkee gis rek dañ ko dina jàpp loxo rek mun nañu jës bu murit, kon mi ngi ñuy topp, te nee na jotaayee nag sëñ Touba ba tey te dara ump ko ci télévision bi.
Dëgguma la, damay seetal li nga wax rek.
Waaw.
Dañu am sunu benn maam ñu nekk dëkk bu ñuy wax Sàkkal ci gannaaw Louga. Waaw, ñu ngi koy wax maam Mali. Ba fi ñu wax ak yow nii ñuy waxee nii, yaakaar naa 100 at yi moom tegal na lu bare bari, ndax sama maam bu jur sama waajuru góor moom 1918 la gane si àdduna, te moom nee na ba ñuy ñëw ci Sàkkal googu noonu nañu gisee maam Mali moom noonu lañ ko nan ko xamee, noonu lañ ko xamee noonu, te fu muy wax maam Mali ma nga Sàkkal ba léegi naaxut dara jotu ko.
Li waral loolu mooy dégg naa sëñ bi bi mu jaaree Louga, jóge Ndar ci tukkeem boobu noonu, xam te ni Ndar la jóge war a ñëw Jolof. Dégg naa bokk na ci ñi nga xamante ni ñëwoon nañ doon indi si soxna si xéwal, sëñ bi xéwal. Kon damay firndeel li gis gi mu gis Sëriñ Touba, xëy na gisal googu moo waral gudd fanam ak ñàkk naa xam googu. Waaw, kon loolu laa doon firndeel rek nii ci kàddu yi nga doon wax rek, loolu laa doon bëgg a firndeel ci ñu sant bu baax a baax.
Li nga wax, gis nga Sëñ Touba gis ko ak mu, ndax tey bëri na fi ñooy gis nga xam ne ay seex lañ. Benn yoon képp la Sëñ Touba mos a yónni seen maam, ñu jaare ca seex. Sëñ Moussa Ka nee na ko askan wana def nga fab seex ba mën a ram waa xarnu bi. Sant wu seexut gis nga ko, gisoo ko fenn, sant yëpp a seex. Tey da ngay gis ñaar ñu bokku sant, bokk sant Njaay. Yaa ngi dégg de, ji Njaay di sukkuloo góor ñi te kee Njaayam mënut a dàq ganaar, noonu nañ ko sëñ Jaaji Tal waxee woon ko dog. Yaa ngi dégg de, te kii bi muy jóge ci kër yi bokkam, liy dal waa Njaay yëpp dal nañ ko, ndax fa la juddoo, ñu sant la ko baayam na ko deqat am xar ren di sant la ko santam. Mu dem ci sëñ Touba dikk, njaayam ji di sukkuloo góor ñi te njaayi baayam mënut a dàq ganaar. Loolu liggéey sëñ Touba la. Kon sëñ bi lu mas a jamonoonteeg moom defaru. Moo tax mboolem koo mas a gis tey ñu di ko tudd, tudd sëñ Touba mbaa ñu ne fekke woon na jotaayam, seex na. Te tey ay sëtam, man waxuma la seex, waaye gis nga fas yi sëñ Touba daan yor ñu ko wax ngilamu. Tey ka yor bàmmeelu fas wa képp dañ koy sukkal ak raamal. Bu la neexee boo ne lii lu bokk ci sëñ Touba la woon képp laa la wax de. Ah, moo xam lu mu mas a moom fi ne, bu la neexee tey yow milliardaire ngay doon.
Doguma la.
Firnde rek laa la jox nag. Ëpp na
keroog bi góor gi Ndiir ku sëñ bi yóbbante woon ci Gabon. Da daan ñëw Baye Ablaye Ndour.
Ablaye
Defe naa su ma juumul boo ko sëriñ bi déggee muy wax. Boobu fekk na sëriñ bi toog na lu yàgg déggul baatu wolof. Ba mu ñëwee gisee ak sëriñ bi ba jàmmanteeg moom. Ba sëriñ bi di ko yóbbante lettre yooyu mu ko doon andil. Ci niñ ko waxee, wax nañ ne sax bi ko sëriñ bi di laaj ndax xam nga Ibra Fall. Dane ko waaw, moom de xam naa ko. Bari mbooloo la.
Waaw.
Sëriñam sax jamono yi daf nekkul ci réew mi, dañ ko génn. Da bokkoon ci lettre yi doon dem boo xam ne moom defe naa dañ ko ci waroon def, waaye Baye Abdoulaye Ndour moom wax nañ ne bi Cheikh Ibra toogee ci mbaar mi, taalibe yi toog, dafa toog ba yàgg mu jékki-jékki daal ne xetuk sëñ Bàmba gaa ngi may xeeñ. Waaye nee nañ bi mu yegsee ba nuyu ko ba ne ko ci sëñ bi laa jóge, maanaam dégg naa ak paan bañ waar yu njëkk yu mag yooyu la wut, maanaam xooj ko ci biir paan gi la def moom.
Maa la wax loolu.
Génne ko ba noppi teg ko ci kaw, toog ci suuf, daal di jël ndox ma naan ci, daal di xëppoo, doo ko rek doo koy laaj nag lu sëñ Bamba wax.
Maa la wax loolu de.
Ndax lan jóge gëm jóge ca moom rek.
Waaw, xool ci moom wax Cheikh Ibrahima te moo te kat sëñ bi Cheikh Ibra Fall ni mu daan barkeeloo lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa mu garaw. Àggoon na ci ne sëñ Moussa Ka, yow mi bàyyi ko ci sëñ Bamba, dañ laa war a rey gas la suul ci kër gi, ndax kër goo ne du gent. Waaw, sëñ bi kooku Cheikh Ibra nee na turu sëñ Bamba sax dégg ko ci nopp sangu farataal ci war, ndax bànneex bi muy def ci góor benn bànneex ñaareelu ko. Sëñ Ibnu Amar la ko waxoon. Sëñ Xaadim foofu lañu war a ne ci bëgg sëñ Tuubaa. Moo tax fi ngeen nekk rek a baax, ay murit ngeen, fi ngeen ne nii murit fu mu nekk foofoo baax, yéen fi ngeen ne rek a baax. Bëgg sëñ Tuubaa, gëm sëñ Tuubaa wóor na. Cheikh Rafal kat ne woon na bëgg gëm ak jëf. Waaw, ak liggéeyal ko ma ko bëgg gëm jëf. Cheikh Ibra nee na bëgg gëm jëf, te sëñ Tuubaa nee na bëgg wut am, bëggoo wutoo amoo. Cheikh Ibra kon daa dégg sëriñ bi, dégg sëriñ bi mooy bëgg sëñ Tuubaa. Maam Cheikh nee na Mbàkki ak bukki ak mbeng yax gi genn la, masque rek la wutale. Sama maam la ne Babacar Ndaw, mu ne ko Fall, mu ne ko la ma toppi sëñ Bamba doom lu ca sant wa. Daal di koy wax ne ko ëllëg yomal xiyam, fekk daf ko ne Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko a jàpp ak julleeg woor lempam Yàlla la, war na bopp Yàlla sàkk. Waaye doom man Ibra Fall mi ajuma ci sama dara, sama lépp dama ko ci liggéey sëñ Bamba. Babacar mu ne ko Fall, mu ne ko fa ñuy fayee jàpp ak julli ak woor doom ku ma fay seet man Ibra Fall doo ma gis, waaye doom fa ñuy fayee liggéeyal sëñ Bamba ko fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay.
Foofu lañ bëgg a fay kon. Kon yoon wi Cheikh Ibra daf koo dégg. Dégg gi mooy xam na ne lëggeel sëñ Touba la, sëñ bi wax na ko léegi. Kon fu ñu mën a ne ba fii ci tubaab yi sax nañuy jëfal sëñ Touba, ndax jëf rek la ñuy rawe góor. Te ñoroon na Cheikh Ibra loolu ba la mujj a wax mooy ndaxam ëllëg yomal xiyaam danañ fay wax di bàyyi jëf. Ablaye Ndour mi sëñ bi tudd léegi, Cheikh Ibra bi muy nekk Ndar, ndax 17 fan ci weeru gàmmu la ko sëñ Tuubaa yeewi ca Daaru Salaam, yabal ko Ndar. Sëñ Bassirou Fall Fall moo ma ne Cheikh Ibra Fall dem dal fa maam As Kamara, dañuy wax Sindoodi ci Ndar. Ba mu demee maam As na ko génnal Ndar, mu seqi dex gi naan mayo xaj ñu biir Ndar. Cheikh Ibra Fall dem Gendar. Ba mu nekkee Gendar nag te sëñ Tuubaa ngi Gabon, muy togg ay ndab nag di ko yónnee sëñ Tuubaa. Wax nañ ne gàtt yi wóoluwu ci woon kut maam Alhaaji Malick Sy ak maam Alhaaji Ahmed Ndiaye Mabey ak maam sëñ Moussa Xir Mbay. Baye Ibrahima Thiam nee na am na ci gàtt boo xam ne sax maam Alhaaji Malick Sy moo ko lewatal borom maa fees gàtt ba man Ibrahima Thiam ñoo dem ay kër ci njariñ, góor gu mag la. Kon Cheikh Ibra nag daan yónnee sëriñ bi. Ba mu demee nag ba kar ko nag di def mooy li ma wax sëñ Xaadim, nasaraan si yàgg nañoo topp Cheikh Ibra Fall. Xanaa xamoon ne bi nekkee Ndar ba jóge fa ñëw France ñibbisi, Baye Cheikh Ndiama Fall nee na fàttaliku na ay tubaab yu daan bàyyi ko France gii di vacances Cheikh Ibra Njaaréem, naan ko yow képp yaa tax ñu ñëw Sénégal na mosuñoo gis ko mel ni yow. Tudde woon nañ ko doom sax, xam naa xamoon naa loola. Ku ñu wax Karapa tudde woon na ko doom. Kookee bi muy xëccu meeru Ndar bi, bi mu ñëwee ci Cheikh Ibra na ko jàppale ba sëñ Moustapha Saliou moo ñu ko nettali keroog guddi maag moom mii sëñ Cheikh moo da yàwul ñu fa. Sëñ Moussa boobu minuit ci guddi jot na, sëñ Moustapha Saliou di ñu nettali bi Cheikh Ibra di campagne le Karpu ca Ndar, di wax ñaar ña nga xam ne ñoo doon jàppale Cheikh te Cheikh Ibra boole kook ñoom moom. Koro tur wa sax man maa ko fàttali, sëñ Yàlla na ngi toog, muy Mor Fall Fëri ak Mor Fall Dembo. Ñuy campagne li ba mu gañe maire bi ñëw na Cheikh Ibra Fall na ko nag sama yitte mooy comme da nga na ma woon soo amee mairie bi li nga bëgg da nga ma ko defal, mooy naa xam fu sëñ Touba ne. Booba kenn benn murit moom laa xam fu sëñ Touba toll. Xam nañ ne rek maa nga Gabon. Ñu nga xam bañ koy yóbbu nañ ko Gabon, mais kenn xamul fu mu toll. Gannaaw si bi nag ci la ko indi dossier yi rek na ko fu sa sëriñ baa nga toll ci dëkk sàngam. Cheikh Ibra daal di bind leetal sëñ Touba. Ba mu paree na sëñ Touba tontu ko Abdoulaye Ndour moomu sëñ bi mooy indi leetar ba. Waaw nag waaw, xam nga sama taaliba ñoo ma ne ko dégg naa ko, mu ne ko yutal ma ko, boobu jébbaloogul de Abdoulaye Ndour, boobu ci gaal yi lay liggéey. Waaw, keroog nag bi Cheikh Ibra Fall xamee nag léegi fu sëñ Touba ne, bi mu indee leetar bi Cheikh Atoumane Diop ñëpp a ngi toog, bi ñu ko jàngee ci la daal di nag boole Serigne Fallilou Fall taawam ak Abdoulaye Ndour ak ku ñëw Serigne Ibrahima Bassel ñu fekk sëñ Touba Gabon. Serigne Fallilou Fall tey France gi la tëdd di taawam maam Cheikh Ibrahima Fall. France gi la tëdd te kat biñ koy bind soldaar ca Ndar ñu ne xam nga parce que Ndar la juddoo, citoyen français waaw, Ndar la juddoo. Sëñ soxna Fat Fall Wade mooy ndeyam, moo doon soxna Cheikh Ibra su mag. Cheikh Ibrahima ko jëlee Gendar, am fa Serigne Fallou Fall di taawam, am ca sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Rokhaya Fall. Yàlla dogal na Serigne Fallou Fall bi ñu ko bindee soldaar, ndax comme moom citoyen français la, ñu bind ko Cheikh Ibra Fall boole ko ku ñox sëñ Modou Gueye Awa Fall. Boo gisee sax ñoo ànd ñoom ñaar ci photo bi sol yére yi militaire yooyu. Biñ dikkee ba sëñ Fallou Fall des fi nan Falilou Kane ambassadeur. Ok, bàyyi Moustapha Kane moo sëñ Fallou Fall ñoo bokkoon fu nekk. Moom moo ñu nettali Falilou Kane ambassadeur nee na Serigne Falilou Fall bi mu fi desee sëñ Modou Ablaye man nee na ma biñ ko waxee Cheikh Ibra def na nañu waajal Ablaye Fall Ndar mu dem, te ñoom ñaar a bokk ndey ak baay. Cheikh Ablaye Fall Ndar moom nekk na xalifa Cheikh Ibra Fall 1953 ba 1960, moom moo wàcc sëñ Assane Fall toog xalifa. Biñ ñu waxee loolu seen ndey soxna Fat Fall Wade di jooy ñëw ci Cheikh Ibra, mu ne ko Fat Fall lu mu doon, mu ne ko ah Fallou Fall des na France ba nga fa tëdd, Ablaye Fall mii laa dese ci doom bu dee ma ñàkk. Cheikh Ibra na ko dina dem ba dellusiwaat toog ci sama séet bi te yaay ñëw àjjana wax ma ko. Wax la wax loolu 1953 sëñ moo taala mel mu toog xalifa moom Cheikh Ibrahima Fall 20 at ak nangam moo ci ëppale lu mu toog ci xalifa, moo sëñ Fall loolu liggéey jumaa ji carrière bi Sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye pour wax la tuuti na la Cheikh Ibrahima ni ko xetu sëñ Touba daan xeeñe moo doy kéemtaan. Sëñ bi da cee dugg léegi muy lu ma ñor. Alaaji Baara mi fi jógee sëñ Sidi Moxtaar toog xalifa, Cheikh Ibrahima njëkk annoncé na da doon xalif sëñ Touba. Li ma lay wax nii Baye Mbaye kenn xëy ni moom ko nettali na ma, maa ko fekke ba ko Cheikh Ibrahima wax ca Xuru Mbàkke. Xam nga nu mu demee? Cheikh Ibrahima daa woote ab lël, mbooloo mu bëri lool. Maanaam ku xamul lël mooy ñu leen di magal, maanaam dugal néegub góor ca Xuru Mbàkke. Baye Mbaye kenn xëy ne na ma say nopp doom teg sama loxoom ci sama bopp, ma ca lël wala bokk. Am ñu ca faatu nag, sëñ Fallou yëg ko ne day jaale si Cheikh Ibrahima Fall, ndax nag dañoo wóola dem la woon nag. Waaw, ndekete maam Cheikh moom yëg na ne doomi sëñ Tuubaa ngi ñëw. Dafa garaaw nag, ndax kenn mënut a xam ku koy wax. Dafa toog, Baye Mbaye ne dañu toog ba mu yàgg, mu naa doom xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ de. Waaw, mu ne tekk, mu ne ma ne dama xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ laa wax. Gaa yi jóg leen doom, ñu jóg. Mu naa sëñ Bamba da xeeñ na ma xeeñ ko faw di ngeen ko fi gis. Ne ñu jóg ñun ñëpp taxaw di xool, gisuñu dara ci àll bi. Ñu ne waa tekk ba mu yàgg, am ko daw dikk na ko, ah Fall, seen nañ gawar koo xam ne sori na de, waaye dafa mel ne que ca digg ba fasu xàcc la war. Maa doon nañ ko séntu rek. Ba mu jege see, am ku ñëw dégg na ko sëñ Fallu day ñëw. Maam Cheikh naa doom jug leen, ñu jóg. Maam Cheikh di ko gàttanu. Baye Mbaye nee na ma bi sëñ Fallu di daan Cheikh Ibra Fall daa wàcc faso, mu ne ma dàll yu mboq la sol keroog. Bi mu summee dàll yi, maam Cheikh daa daal daw, daal di këf dàll yi rek, daal di koy bokk daan na doom ñetti jéego yooyu mu jéego, wut leen ndab këppal ma ci ma dem te ñëw. Xoolal, ñu wut ndab këpp ko ci jéego yi sëñ Fallu yi. Cheikh Ibra Fall dugg ak moom ba génn, naa doom kuppi leen, ñu kuppi. Mu ne li war tund wi yëpp woo leen ñu teg ci seen bët. Naa doom na ngeen ko sàmm boobu mu gaaw a raf de, ndax ku sa bët tegu tey ci tànku nee na Fallu bi suuf jéggal nañ la doom. Ñu ne tekk, mu naa gis naa ci kéemaan de, yàlla bu mu gaaw. Waaye keroog bu ñu demee ba ne doomu Serigne Touba nekkatu ci kaw suuf, doom sët ba njëkk a toog yilif yoon ni Fallu mooy doon bàyyam. Bàyyam bi ne maa ngi taxaw. Mu naa doom xaw ma di nga ko fekk, xaw ma dinaa ko fekk, waaye say nopp doom Alaaji Bara la toog xalifa boobu sëñ Saliou fi ne moo ma ko wax. Cheikh Ibra bokku ci de. Gis na ko bu yàgg, xalifa Alaaji Baara. Waaw, gis na ko bu yàgg. Damay dikkaat ci sëñ Xaadim, mu am lu ñu leeralal tuuti, waaye te kat noonu la mas a mel. Gis nga sëñ Abdou Lahad, tout tànk la ci saahir, dugg si ci sëñ Touba ci kees gi, néegu sàkket bu sëñ bi nekk nii. Cheikh Ibrahima ngi boof ci gannaaw sëñ Abdou Lahad na sarax ci biir néeg bi rek, jàpp ci ñetteelu laatu sàkket bi. Cheikh Fall bëri na ko jàppal ba mu dëgër, ndekete ñetteelu xalifa sëñ Touba la gis ci moom. Loolu yàgg na. Cheikh Ibrahima du nit de sëñ bi. Waaye nag loolu xam nga lu ko sabab? Ah waaw, dafa bëgg gi sëñ Touba, gëm gi sëñ Touba. Xam nga gëm gi ak bëgg gi moo ko may ba lu maanaam jëmmi sëñ Touba ji la. Waaw, sëñ bi bëgg mooy lépp. Xam nga fi ne lii lépp bëgg na ko yóbbee, coono yi ñu daj yëpp bëgg la, bëgg la, kenn xamul lu mu doon. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Ibra. Ñi ngi leen nuyu te di leen sant bu baax a baax. Te nuyoo gi ñu ciy jiital ñi nga xamante ni moo fi toogal Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu Cheikh Jëmb Fall ñu fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sama sang bi ku baax ki, Sëriñ Xaadim Ñang, moom Sëriñ Modou Fadiama Ñang, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal murit yëpp yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal jullit yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xanaa di tuub ak di jégalu ci kàddu yi, ndax samay jëwriñ moo fi toog. Xanaa bañ a wàcc ndigal rek liñ ma jox, waaye maa ngi tuub di jëkkati kàddu yi sama kanamu ay jëwriñ. Di sant it sunu sang bi di sunu wëlëre Serigne Cheikh Mbacke imam, di ko béggee lool te di sant bu baax taxawaayam ci yoonu maam ji nga xamante ni di ci ut yoon wu sell dëgmal ko muy liggéeyal Serigne Touba. Ku ne xam na ne tàmbaleem bi du tey, démb la ci démb la ci fa ci Sénégal. Muy dox di dox ba ñëw fii ci France di ko yaatal, fekk ñu fi. Kon Mbàkke, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, te ñu ngi seen ginnaaw.
Sëñ Mamour, ñi ngi leen sant bu baax a baax, ak Baye Alioune Badara, waa Lamp Fall TV, ñi ngi leen sant di bëggee seen teewaay fii ci France, ndax ku ne gis na seen liggéey bi ngeen liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, te suñu mbégte foofu rek la mën a tàmbale, ndax ñun xamuñu lu Serigne Touba te bëgguñu lu Serigne Touba yi. Moom la ñuy xeeñtu, moom la ñuy guddee, di ko yendoo, di ko fanaanoo. Kon tawféex la tey jii nii ñu dox ba dajeek yéen ci liggéey bi. Pour bañ a guddal rek, dañuy sant bu baax a baax. Xanaa doon tàmbali fi nga xam ne moom la sëñ bi bàyyee, mooy tawféex Serigne Touba ak kéemtaanu Serigne Touba fii ci France. Ndax ku ne xam na ni, comme ni ngeen ko waxee, sëriñ bi moo ba mu tàmbalee liggéeyam, nasaraan si nga xamante ni ñoom ñooy français yi ñoo taxoon ni du fi xewee, du fi amee, du Italie, du Espagne, du Amérique, du Belgique, du beneen réew du dul France. Waaye ci kàttanu ak tawféexu ak kéemtaanu Serigne Touba, liggéey bi fii ci France dafay kawe kawe goo xamante ni kenn mun na wax dayo ga na mu toll. Ndax kër gi mu njëkk am fii muy ëlle moom leeram gu tedd ga Cheikh Mourtada, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, moo dox liggéey bi ba tey jii nii mu xewe fi. Bu loolu weesoo, Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, ci ndigalu Serigne Touba mu taxaw fi kër gi nga xam mooy Taverne. Ñun ñi nag dañoo bokk ci kër googu, di fa góorgóorlu, di fa sàkk ngërëm, di def kéem lañu mën ci liggéey gi. Waaye wàll bi nga xam te ni ci la ñu gën a ràññee mooy wàllu xasida yi, te loolu lépp kéemtaanu Serigne Touba la. Ba kéemtaan boobu nag, misaal gi ñu ci mën a joxe rek mooy kuréel gi lu muy mag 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 lépp ak lu ñu koy dégg-dégg lépp, ka jiite kuréel gi ñu ñuy wax Xaadim Ndiaye, tout tànk la boo xamante ni maanaam mun ta wax sax olof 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 ku jaar yoon. Kon fii la juddoo, màggee fi, yaroo fi, dem ba kuréel gu toll noonu mu leen jiite ci njàng xam loolu kéemtaanu Serigne Touba. Kon daal li ñu mën a wax ak li ñu ci mën a indi yëpp daal mooy Serigne Touba kenn la, kenn boo xamante ni màgg na mag goo xamante ni kenn mënul natt googu dayo. Ñun nag dañuy xentu bëgg a doon ay taalibe, da ngeen a baax rek di wax, waaye ñun defuñu jëfuñu, dañuy jéem rek. Serigne Touba daal lañ lañuy xentu, di jéem, di fexe kéem lañ mën sax ci li nga xam te ne moom mooy ndigal yi, lépp loo xam te ne tere it ñu fexe ba di ko moytandiku. Loolu daal laa amoon lu ma ci sànni. Doon fàttali tamit sunu mbokk Baye Fall yi dañuy am bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne daan koy taxawal fii ci France, mu nekk le 13 juillet bii di ñëw. Waaw, Sëñ Cheikh Khadim Fall di ko jiite, moom it ñu koy ñaanal mu moom it mu yàgg fi loolu te ànd bi te yàgg ko ànd ak mbokk taalibe yi. Le 13 juillet, kon mbokk taalibe yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaw, bu loolu weesoo it tamit am na loo xamante ni lu am solo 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 lool sax ci liggéey bi, mooy màggal gi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, màggal Tuubaa gi. Te ku ne xam na ni sëriñ bi la mu ci digle woon ak njariñ bi nga xamante ni taalibe yi am nañ ko ci. Yàlla def na daaw ci lañ tàmbali màggal goo xamante ni day doon màggal goo xamante ni benn lay doon ci Île-de-France, dajale mboolemu kuréel ak mboolem daayira yu nekk ci Île-de-France yëpp. Te ku ne xam na ni sëriñ bi la ko gën a bëgg, la mu gën a bëgg ci taalibe yi mooy ñu ànd di jëfandoo, ndax ku ne xam na ni ànd mbooloo ci la doole nekk ak yërmande suñu borom. Te ban ko naam na namee jëf am na, amoon nañ ci ndigalu sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla suñu borom yokk ay leeram, ñu amoon ci tawfeex taxawal ko, mu amoon solo lool lool, murit yi nekk Île-de-France ñëpp gis ci seen bopp, mu doon mbégte ak ndam Sëriñ Tuubaa fii ci France encore. Loolu it ñu ngi ci ba léegi, ñi ngi waajal màggal bi nga xamante ni ci léegi moom la ñuy dëgmal, incha Allahu rabbi. Daar yi nekk Île-de-France yëpp ñu ngi leen ci waat, ñu ngi leen ci soññaat te di leen ci waxat ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, ndax liggéey bi tàmbaliwaat na. Boo seetloo tax démb suñu ndaje li ko sabab Lu noonu hasard amul, mooy ci wàllu liggéey boobu lañ ñëwoon, ndax fi mu ne ku ne xam na ni màggal bi moom, liggéey bi moom lépp ci sas yi la ak addiya gi jëm ci ni ko sëñ bi diglee ak la nga xamante ni moo war a jëm ci xarit bi. Ba ci loolu lañ génnoon démb doon dem def loolu ñuy wax màjjal ak di dem ci barab bi nga xamante ni jàpp nañ ni mbokk taalibe daana fa bari, ñu fay teg li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci wàllu barkeelu yi. Ñun ñu ciy war a liggéey. Te tàmbali bi ñu ngi ci bëggoon tàmbali ci Lamp Fall yi nga xamante ni mooy moom lañ duppee Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogal ñu daje fa. Kon hasard amul. Kon ci loolu daal ñu ngi xamal ñëpp ni Murid Île-de-France ñi ngi jëfal Serigne Touba jëf ju sell ci ànd di ko liggéeyal. Ko dañuy ñaan Yàlla sëriñ bi gën ñoo may kàttan bi nga xamante ni moom lañ bëgg di liggéeyal Serigne Touba ak bëgg gi ak taalibe gi, ndax moom ndimbal moom ci la lépp nekk. Kon Yàlla nañ Serigne Touba defal ndimbal ak kàttan ak mën-mën gi ba ñu yàgg di ko def. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke xasida yi. Di leen bëggee bu baax a baax, di leen sant bu wér a wér wér.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yi am solo yi. Xam naa rek yegg si nañ fi ñu war a tëjee jotaay bi. Ñu jox sëñ bi rek su ko defee mu am kàddu yu mu tàggatoo ak mbooloo mi, ñu door a tëj jotaay bi.
Doon ay taalibe rek te sax ci ndigal, di ko jëfe te bàyyi tere, te fexe ba la ñu Cheikh Ibra dénkoon ñu ne ci. Loolu dane woon bu ngeen bëggee mucc ci nit ñi, ni ngeen def mooy da ngeen di bàyyee doomu aadama yi seenub der, mooy baleen leen ak seenub der, lu leen neex ñu wax, te yéen ngeen teel leen seeni der, maanaam bu leen yàq deru kenn, te ñoom lu ñu am ngeen bàyyee leen ko, te yéen lu ngeen am ngeen bokk ak ñoom. Loolu la Cheikh Ibra waxoon. Su ko defee itam ñu fàttali ne maanaam murit li mu war a def mooy bëgg sëriñ bi ak di ko liggéeyal, waaye ay wax ju bare tontanteeg lu dugg lu ñëw nga wax ca, loolu du yëfi murit. Nañuy jéggal te nay jéggal, nañuy jéggale te jéggalante, ndax Sëriñ Tuubaa nee na moom suñ borom da ko dimbale woon ba maanaam bu nit daan jël ak tooñ di ko yëkkati di ko jëme ci jëmmam ju tedd jooju, nee na tooñ ji balaa daanu, tooñ gi nga koy tooñ yow mu jëm ci moom, balaa tooñ gee daanu moom jéggal na la te tooñ nga noppee ko. Loola moom la, loolu kenn du moom. Waaye nag ñun lépp lu sëriñ bi ne rek ñun dañuy bëgg a xeeñtu loola di ca jéem a dox, mënuñ ko. La ca desit mooy maanaam xolu fayantoo nee na amuma ko, maanaam li metti nit ba buñ ko defee dara maanaam loola metti ko muy fayu, loolu aw suñ borom dindi na ko ci man. Waaye yooyu yëpp ñun la koy jàngal rek, moom du nit waaye ñun lay jàngal loolu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di waxaat nag ci li ma waxoon sànq, lu ma ñor la, muy télé bii Murit Saadix yi laay waxal, yi nga xam ne Serigne Touba dénk na leen xewal xeeti télé yu mel nii di liggéeyal Serigne Touba ci anam yii, nañ leen dooleel. Ndax am na zaahir su bëri soo xamante ni ñi ci ëpp ci ñu koy dox ay murit la ñuy wuyoo, ña leen ciy jàppale it ay murit la ñuy wuyoo, te loola na ma Yàlla jéggal du dara, saayir la rek, fii la yem. Lii nag lu baax la loo xam ne lii téere la, ndax li ci nit di dégg da koy jariñoo. Kon muriti Serigne Touba yooyu ni ñuy jàpp ci yi mel nii, di leen defal ay moyens yu mat yoo xam ne dinañuy mën a déplacé wu ci anam yu wér, di ci mën a liggéeyal Serigne bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf Mbacke. Sant nañ bu baax, wax dëgg sunu xol sedd na, sunu xel dalaat na bu baax a baax itam. Gën nga ñoo soññaat ci liggéeyal sëriñ bi, waaye gën nga soññaat murid yi bu baax ñu farlu ci liggéeyal sëriñ bi. Mooy la ñu Cheikh Ibra waxoon nag la ñuy tëjee jotaay bi. Cheikh Ibra def nañu li leen Yàlla jox doom jox leen ko sëñ Bamba, ndax nee na loo joxul sëñ Bamba dana ma sa xew yi, te Cheikh Ibra Fall ne bu xewee koo ko jox du ko jël. Te alal ak dooma ci yam fekk joxugoo ko Yàlla moomu ko. Te jox Yàlla moo jox sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra nee na lépp loo yor ba bëgg ko ci sa xol, boo nee na boo yëkkatee sa xol ne ñox ñox yëngu, nee na gaawal jox ko sëñ Tuubaa bala nga ko ñàkk. Te sëriñ bi moo gën a woom. Te sëñ Tuubaa moom dafa wax ne Yàlla dafa yor melow ku naqaree liggéeyal, yor melow ku neex a liggéeyal. Ndax nee na melow ku naqaree liggéeyal ki mooy boo koy liggéeyal, sëñ Tuubaa nee na du la wax kañ lay fay, du la wax ñaata lay fay, du la wax nu mu la koy fayee. Waaye nee na melow ku neex a liggéeyal ki mooy nee na boo xasee bay fay, mais du xam da ngaa retraité, du xam da ngay fay. Continuer fay, nga jóge fi muy fay say doom, jóge fi muy fay say sët. Firnde li tey mooy yoonu murit, ay sët a fi des te sëñ Tuubaa liggéeyoon liggéey.
Te tey sëñ Moussa Sarr nee na lu mujj ñëw gën a koy kéemaane. Sëñ Tuubaa mbiram ba àddina tukki day neex. Kon nag loolu mbirum Yàlla la. Kon nañ fexe ba li ñu Yàlla yi wërsëgale ñu di ko delloowaat ci sëriñ bi, te di ko delloowaat ci sëriñ mooy yi ñu am nañ koy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax alal, Cheikh Ibra Fall nee na wërsëg ñaari baat képp la, muy wër ay sëg. Nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaale ñu wax lu baax ci moom, ñaanal ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba moom moom. Bàmmeel ba lañ ko cay bàyyee, Cheikh Ibra Fall nee na loolu moom. Waaye la ci kër gi ñu koy waaj a doon nee na sa yoon nekku ca. Te maam Cheikh ne lu ñu ci jëf ñu yónnee la ko. Comme li ngeen am mu rawal leen ko sëñ Bamba da ngeen fiy jógee. Kon nag nañ fexe ba li sëñ bi wax ñu topp ko, mooy luñ man di denc dañuy seet la ñuy jox sëriñ bi. Ñu jox ko, te xam ne sëñ Tuubaa luñ ko jox lu ne day woom. Ndax tey ñi génn àddina tey ku leen yeewoon fañ tëdd laaj li ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat àddina. Ba doon lenn sax seen saa ñu defal ko ci lu baax doon ca lañ nekkoon. Kon lu baax du doy, te fii lañ koy fàggoo. Te Cheikh Ibrahima nag jàngal nanu àddina du kër. Fii dañ yaaruwaay la. Waaye kër gi mooy ëllëg. Ndax moo tax mu ne woon sëñ Tuubaa lu toll ne mbaar soxlawu ma ko fi yomal xiyaam fii ci àddina. Li ma bëgg daal mooy yomal xiyaam buñ dajee naa mën ñëpp. Te sëñ Thierno Diaw Paxa moo ma ne, sëñ Mat Diaw Paxa sama baay nee na ma tàkkusaan gu jot danaa doxantu àjjana ñëwaat, waaye gisuma fa kër gu Seera Fall mu ma ne ko nga ne mu ne ma ne sama baay nee na sëñ Tuubaa Mbàkke xanaa ëllëg Cheikh Ibrahima ñuy sédd, xanaa ëllëg Cheikh Ibrahima ñuy sédd, ndax gisuma fa kër gu Seera Fall mu mut de. Defal ma nag fii Rafal teggeb tànk man Mat Jaw ma gis ma def fa sama tànk. Sëñ Thierno Diaw moo ñu wax nañu xalifaam laay wax de. Sama baay nee sëñ Mat Jaw Paxa sama baay ne sëñ Tuubaa defal ma fi Ibra Fall teggeb tànk ma teg fa sama bos. Ne sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na. Man Ibra Fall moom faat na. Waaye defal naa la yow Mat Jaw fi Ibra Fall jàlle waa kër nga seen pëndëm. Nee na sama baay ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko su junneeg malaayka teewee ëllëg mal xiyam, man li ma julli baax na, man Mat Jaw li ma woor itam baax na, la ma natt asaka yi baax na, waaye la ma fa doy ëllëg yomal xiyam mooy nga yëkkati sa loxo ca kaw nag Mat Jaw Paxa mi sama xarit la woon. Ma ne ko xanaa moo tax ma dégg sa baay ne Cheikh Ibra Fall bu nit ñi xamoon ne na fi yow seen buntu du féex. Mu ne ma am na leneen lu gën a doy kéemtaan lu mu ko wax. Sama baay nee na sëñ Mat Jaw la may wax de, nee na Cheikh Ibra Fall su doon a kiñaan gii ci réew mi ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon, xéewal gu waaye teg bala mu caa yab loxoom dana wax ci làmmiñam na jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu waay lekk mu dagan yow. Ñu ngi kër kër yi ñëpp sa alal lañ yor. Daana ko soo fi jiitu woon noddu sax ñu boole ci noddu. Noddu gi ngay dégg soo ko fi jiitu woon yow Cheikh Ibra Fall dañ ci bokk. Daan na ko ndax am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale. Ma laaj sëñ Thierno Diaw lu mu mooy ngelawul fajar. Ngelawul fajar nee na ma noddukat la gën a xam neexaayam ndax moo jóg fajar. Noddukat bu jóg dana lu upp ba nga yëg ko. Daan na ma waaye mas ngaa dégg benn noddukat bu naa ngelaw lekk neex? Man kaa mosuma dégg kuy nodd ba mu yàgg mu wax ko de, mosuma ko dégg de. Mu ne ma sama baay nee na Cheikh Ibra Fall noonu nga mel ci biir gaa ñi, neex nga ci ñëpp, duñ la waxaale ne waaye ci nga. Kon nag Cheikh Ibra Fall, waaw, Cheikh Ibra nee na fu waay jébbaloo ci yoon wi ak lu mu defal sëriñam daañu mu fekk fi ma ne dama diw doomi diw diw joxe na boppam ci yoonu murit, nangam la defal sëriñam, nangam nga ca am. Ndax nee na yoon wi su doon ngoroo doon ngoroo bu tasee Cheikh Ibra Fall neen can gamal lañ koy delloo. Wasalaamaaleykum.